Koy déglu dellusiwaat Dominique.
Nga dama Fouta tey nga noppi, noppiwuma. Luy ndey di bàyyi may noppi. Au nom de quoi may noppi? Pour lan may noppi? Man damay ragal, man damay bukkat, man damay àll fint wala damay bëdë pëdë wala damay nax sa xandal. Man ma bokk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yarew ci réew mi, màggee ci réew mi, ànd ak Macky Sall 2008 ba 2010 ba 2024, ba muy dem ma ànd ak ma bàyyi ko na ko bàyyi bàyyi. C'est que ñëpp jàmm ak salaam. Gis nga lii, xam nga dama ko doon xaar, mooy seen activiste yi nekk France bi ñu toogee ne Fouta Tampi doit répondre à ses actes. Temps yi yëpp yaa ngi koy wax, ñu dagg-daggee ko, duma ko yónnee, man leen ñi duma leen faale. Ma jël mbubu politique summi teg nee, jël géej ak géej ko def ko muy sama arme, def ko muy sama doole, may liggéey rek nag. Waxatuma waxu politique du, mais lii c'est politique, lii c'est politique, c'est pour écraser Fouta Tampi. Ñëpp ñi fi nekkoon ñëpp daw nañ, man maa fi toog. Démb mag ñi, démb bu ñu nangoo tey seen pexe jubul. Def ngeen lu ne, yaa ngi wax chaque jour. Problème bi mooy Fouta Tampi lu mu fi waxoon, pour la ñu koy bàyyee nii. Problème mooy Fouta Tampi damay jaay ba pare, du ma wax, dama arrêté sama njaay bi de. Je vais trouver un avocat. C'est purement politique. Vous avez, da ngeen am benn compte bu ngeen bëgg a rendre ak man. Xamoon naa lépp, yëg naa lépp bu yàgg. Lii daaneel Badara Gadiaga du ma fi bàyyi, lii yóbbu Gaynde Macky du ma fi bàyyi. Damaa mës a déranger, donte wan naa leen ginnaaw, nekk ci sama bopp, loolu ma may jàmm, parce que am nga loo leen xamante mun leen koo avaler, am ngeen loo leen xamante mun leen koo muñ, am na loo leen xamante mënu leen a neex seen biir xol, parce que Fouta Tampi da ko waxoon seen leader. Chaque jour ngeen fàttali ko. Bu ma kenn wax calme-toi Ibrahima, ku ma ne calme-toi ma bloqué la. Damay wax ah, man duma ragal ah. Eh, damay wax, man duma tàppe, duma ala fint, man duma ku ñuy xokkatal. Man min def ci kaw suuf mun maa xokkatal fii ci réew mi. Eh, ku ma yàgg fu ma neex, maa ëpp ci toog fii ci réew mi. Eh, duma tàppet ah. Eh, ñi ngeen di yox yoxal, ngeen di bañ ñuy wax, man bokkuma ci ah. Ci dëkk bii laa bokk, fii laay toog, fii laay riigu, fii laay liggéey. Mun leen ci man lu pan pan parngal mënu ci saabu, mun leen ko ci man.
Léegi moom suba lay wuy ji procureur Fouta Tampi, mais laataa muy dem def naa vidéo daal.
Fan ko convoqué, tribunal wala police?
Procureur ko convoqué de.
Wopp law kooku direct lay jàkkaarloog procureur.
Ay vidéo am la xale yi doon daggal.
Man nag Xaw ma ñu convoqué ko, mais dafa mel ni fi mu nekk nii moom.
ay ancien vidéo.
Ah, man de Yàlla bu muy démb.
Ah.
Yàlla buñ ko topp ci démb de.
Démb ah.
Buñ ko toppee ci démb.
Ah.
C'est-à-dire Li weesu.
li weesu.
Suñ ko toppee ci li weesu moom instruction la jëm.
Wax na ko de, nee na li soxal Badara Gadiaga di ko fi bàyyi.
Barke Seexul Xadiim, buñ ko toppee ci démb, ci buñ ko toppee ci démb instruction la jëm. Man xam nga Fouta Tampi yow ngone. Billaay, ba fi may wax ak yow nii damaa xam ku ma àndal. Man problème boobu laa am ci Fouta Tampi Bamba. Xaw ma patriote la, xaw ma APR la bokk.
Fouta Tampi mënta taw, mënta daw, mënta génn réew mi. Moo tax bi Jomaay jëlee réew mi dafa daan taxaw def ay vidéo yoo xam ne jël photo soma Jomaay ak Sonko aj ko teg ko. Xam naa loolu yëpp ndeysaan day bëgg a defar boppam. Moo tax nañu moytu di ànd ak nguur. Tey jii amuloo passeport, yaa mën a yem, mënoo génn réew mi, mënoo daw, mënoo sori. Te wax dëgg Yàlla xale yi ba tey gis nga, moo tax ma naan chaque jour ma naan internet bi netul. Lu fi waay mën a wax wala lu fi waay mënta def, xamal ne plus tard danañ la génne say vaar teg ko. Bu ñu ko toppee nag ci loolu, nga xam ne Fouta Tampi mii ndawtal na fi lu ne Ousmane Sonko.
Déedéet, buñ ko topp démb kay. Démb kay
buñ ko toppee démb moom, wax dëgg Yàlla.
Yuufu.
Bamba, loolu moom.
Nañu continuer écoute bi après dellusiwaat.
Du lu baax.
Dellusiwaat ci Fouta.
Baax ci moom.
Je ne prends personne.
Loolu
Je vais dire ce que je devais dire. Vous êtes qui yéen? Lan la? Luy problème bi? Lan mooy problème bi? Sonal ngeen ñu, fatt ngeen nit ñi. Et duma noppi. Je ne vais pas me taire.
Maîtriser ko. Waaye ba wan ginnaaw politique jotee, damaa wan ginnaaw politique, nekk sama bopp, nekk sama liggéey. Eh, dëkk bi li muy yëngu ni ñëpp am naa ci sama parole, lu ma ci mën a wax waxuma ci. Dëkk bi lu muy yëngu yëpp di tar, waroon naa ci wax, waaye waxuma ci, sama liggéey laa yaakaar. Tey bu ma demee dañu ma indi convocation devant procureur, au nom de quoi? Pour lan? Parce que lan, y a des gens qui disent Fouta Tampi, Fouta Tampi nii, Fouta Tampi nii, Fouta. Ban deniers publics man laa lekk? Ban deniers publics laa lekk laa bëgg a xam. Naa man ay ban deniers publics laa lekk man? Ban deniers publics? Damaa amoon normal tànk. Damaa am normal tànk. Ban deniers publics laa lekk? Ban deniers publics laa lekk? C'est ça que je veux savoir. Ban deniers publics laa lekk? Ban?
Dafa tiit.
Astafurlah, bañ diree jàmm.
Ah waaye yow dama ne ku si beeru woo sax sa fit bi dal, waaye procureur woo la convocation procureur. Ana la, est-ce que Fouta.
Moo gën a xam ne woowuñ ko deniers publics.
Deniers publics moom, wax dëgg Yàlla, taxul ñu koy woo moom. Ah, ne ba deniers publics laa yekk.
Moo gën a xam ne woowee wuñ ko deniers publics.
Damay xalaat ñu génneel ko ay vaar de.
Ay vaar.
Wuu, Fouta kay moom buñ génnee.
Waaw, buñ génnee lam daan wax.
Avocat bu aay de ko ci mën a génne ndimbalal Yàlla, waaye kon instruction la jëm de.
Wala xale yi patriote.
Waaw, bu fekkee ne dañuy topp.
Waa jële kay.
Ci li ci ginnaaw.
Fouta Tampi buñ arrière rek, buñ arrière dellu ca ginnaaw.
Bu ñu arrière cassette yi mu ñaaw de.
Musibaam. Mais nag am na ci loo xam ne xaj na amnistie bi yóbbaale na ko nag.
Am na si ban? Ah, am na si
Nga taxaw saaga nit sa bopp.
Lan doon wax ci bu njëkk. Bamba kaay ma la wax njëkk ji, buñ koy toppee du baax de.
Am na si.
Peut-être la avocat, xam nga il faut nga wuti avocat yu baax de, bu amul ay avocat.
Nga toog ba sa cere saf ñeex, nga taxaw saaga bu la neex.
Xam nga Non, xam nga bu fekkee xam nga tey jii am na wax yu bari.
Amnistie bi ñëw yóbbaale saaga.
Non, damaa gis ñoo xam ne ni bi ñu leen wooyee dañ ne amnistie bi effacé waale na ko. Parce que ay fait politique la woon. Mais moo tax ma ne la moom mii bu fekkee amnistie bi yóbbaale wut la mu doon wax, instruction la jëm moom ndax day bari yu bari lay doon yoo xam ne nii leneen lay doon.
Ak waxam dafa mos a ñaaw nag moom.
Non, Fouta Tampi kay fi ne nii moom Fatou Tampi kay la, waaye doon tut Fouta Tampi moom.
Waaw, moom li mu daan wax kenn daaw ko.
Man de billaay Bamba, li may wax nii ba fii may wax yow, dama am problème xam Fouta Tampi de patriote la wala APR la bokk, parce que moom daa mujj jaxase yëf yi. Duggul génnul, saful géej gi saful yéet, kenn xamul fan la bokk.
Parce que patriote dañ ko daan sot parfois sot.
Parce que patriote sax jàppale nañ ko fi ba may ko fi xaalis.
Jàppale nañ ko fi may ko xaalis mu ne.
Loolu lépp am na. Man kay kañ man kay fi ne nii dama ne la Fouta Tampi jamono jii ñu ne.
Mu ne tuub na.
Foo ko yóbbu?
Yooyu noonu waaw.
Foo ko yóbbu kay mooy sama problème.
Donc dañuy continuer déglu ba xam lan lay wax ak fan lay mujj.
Fouta Tampi yaakaaroon na benn patriote
Kenn amul sañ-sañu toog ci réew mi ci jàmm. Képp ku leen waxoon démb lu metti, tey di ngeen fexe tey ba tegal ko leen. C'est ça, c'est ça, c'est ça Sénégal. Lii mooy Sénégal. Du ma ragal. Je vous le dis encore une fois, jigéen la, mais jigéen ju mën góor la, gaynde la, jàmbaar la. Eh, ñan na ca kaso ba gënuñu ma. Su ma demee sa kaso ba, du ma feesal kaso ba. Ay gor a nekk ca kaso ba, ay garme nekk ca kaso ba, ay bete bete nekk ca kaso ba. Kaso gor rek a fay dugg. Xam nga lu bon dugg ci kaso, duggee fa nu bon. Le problème bi lan la? Xanaa boo ñu tëggee da ngeen di fare Yàlla def benn yoon, benn yoon rey ñu benn yoon. Mais à la fin, c'est quoi? À la fin, vous voulez quoi? Lan la luy problème bi? À la fin, vous voulez quoi? Fouta Tampi démb bi moo leen déranger. Ñëpp a daw génn dëkk bi. Ay jot téléphone ak yaan, ñëpp a daw génn dëkk bi. Man ma des fii ci réew mi, mais ñëpp naa leen Fouta Tampi ndaa Fouta Tampi, Fouta Tampi. Ngeen di loqati naa man damaa lekk deniers publics, damaa lekk alalu mbooloo. Man mu xiif mii, man mi nga xam ne bu may tëdd dee alalu mbooloo man laa lekk ba ngeen war maa convoqué devant procureur. Alalu mbooloo man ban alalu mbooloo? Ban alalu mbooloo laa lekk man? Ban alalu mbooloo? Man alalu mbooloo man dinaa leen wuy lu neex. Nee naa la ku ma bindal noppi, dama lay limité, dama lay bloqué direct.
Xoqatal ngeen ñëpp, xoqatal ngeen ñëpp. Naka say fees après ci ma nekk li ne sama bopp bi, ni ma sonne li ne sama bopp bi. Barke Mouhamed, boo ma tëjee da ngeen maa yóbbu ma reposé wu. Lan la à la fin? À la fin lan la? Comprendre ma pour lan yéen ngeen toog fii ci réew mi, wax fi lu leen neex, def fi lu leen neex, jëf fi lu fi kenn mës ta jëf. Réew mi, yéen bi ngeen ñëwee ngeen fi def lu leen neex, yéen a yàq politique gu réew mi. Ba ngeen ñëwee la réew mi, politique gu réew mi yàqu. Ba ngeen ñëwee ngeen fi jëfee lu fi kenn mësula jëfee, ngeen def lu fi kenn mësula def, ngeen wax fi lu fi kenn mësuta wax. Yéen ba ngeen ñëwee la kilifa diine yëpp daw fatu.
Jëm ba pare. Nagu jëm.
Xam nga nagu jëm seeraas moom jartut ngay kii. Pourtant sax fi ne nii moom xanaa daa xam lañ koy wooye.
Ah, man kay moom a jaaxal.
Yow xamagoo ñu lay doyee, parce que procureur mën nga fa am plainte boo xam du politique moom fi ne nii, wala moom daa xam, wala boog dañ ko wax dëgg-dëgg li xew.
Man dama yaakaar ni est-ce que saaga yu yàgg yàlla. Parce que pour man dossier yu yàgg yee, est-ce que gars yi commencé nañ ko laal.
Dafa mel ni xam ne carrément.
Non, man dama jàpp ne du dossier yàggee, ndax am na ñoo xam ne nii doon nañ wax lu doy waar te ba tey yóbbuwuñu leen kaso.
Waaw.
Maanaam bu doon saaga yu njëkk ya, noo kon du Fuuta dong la ñuy woo moom.
Ñooñu nekkuñu Sénégal de.
Gii am na fi ñoo ñu ngi ci réew mi ba tey. Lu ne yàq nañ ko Ousmane Sonko. Ngone am na ñu fi wax Ousmane Sonko lu ne te ba tey ñu ngi ci réew Bàyyi nañ ko tey, dañ ko classé sans suite.
Démb gaynde Macky dégg naa jàpp nañ ko wala nañ ko bàyyi.
Mais xam nga li problème Fouta Tampi fi mu toll nii, ñàkkul ci plainte bi liñ ci bind moom xam na ko.
Xam na ko.
Xam na ki ko convoqué.
Non, xam na.
Mu ngi fekk ab dënnam nag.
Waaw, xam na li xew.
Waaye baa ma procureur moom la di koo mën a doon.
Ay, du ma ragal.
Moom salle d'attente ba rek, boo fa àggee rek saa fa ngay doonee, fa ngay wàññikoo lool. Waaw, bés bu ñu la tàppee ne la jógal wuy procureur, diggante boobu moom Bamba yaakaar ah mooy yow.
Police yi sax buñ la ci woowee sax nga doy wala procureur.
La ilaha illallah. Am na ci yoo xam ne yëfi nit la rek, da ngay toog fii di wax rek. Kii sax boo ko xoolee xam ne nekkul ci sago.
Non, nekkul ci sago waxi.
Kii sax wax yi muy wax nii fi nekk jaxasoo la.
Waaw, il faut.
Ne bañ diree jàmm Bamba, bañ diree jàmm, waaye boo xoolee nga xam ne daa jaxasoo, parce que mu ngi wax wax yoo xam ne moom xam nga ay deniers publics moom ku ne xam ne moom mi woowuñu ko ci.
Ngeen ma tëjee damay noppal.
Damay noppal, loolu yëpp ku ko laaj Bamba noppalu nag fa mu gën a neexee mooy noppalu ci fi ci sa njaboot de.
Ah.
Ah way, ah way, ah way, noppalu moom bu mënta ñàkk noppaloo ci sa njaboot nag, waaye dem di noppaloo ci ay rëbës ak yi feneen, loolu moom Bamba du noppalu dara nag.
Garaaw na de.
Da ngay stressé rek am poids, ñu naan fekk stress doo nga la jàpp.
En tout cas bu fekkee ne ay waxam yu ci yu njëkk. Non, loolu moom benn Benn vidéo boo tijji rek.
Instruction la jëm. Instruction la jëm kay.
Ilaha illallah.
Ah la xamal li kay Fuuta Tampi.